يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Mbokk mi nga xam ne dafa laaj mu ne jigéen ñi, ku ci Yàlla dogal nga gis baax ci 10 guddi yu mujj yi, bu boobaa naka nga ko mën a dundale, naka nga ko mën a dundale? Ngir tontu loolu moo di danga koy dundal ci gépp jaamu Yàlla gu ñu yoonal ci yow jamono bi nga gisee baax. Gépp jaamu Yàlla gu ñu yoonal ci yow jamono bi nga gisee baax. Kon jaamu Yàlla yi nga xamante ne mënoo koo def, yooyu danga koy bàyyi. Bu fekkente ne daan nga ko def te baax bi rek moo la ko tee def, insha Allahu taala Yàlla dana la bindal tuyaaba ja. Loolu Yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax na ko ci ay xadiis yu dul jeex. Nit ki bu sàlloo di def dara ba yàgg am lu ko gàllankoor ba loolee mënu koo def, bu boobaa Yàlla da koy bindal tuyaabay ka ko def. Loolu mooy bu njëkk bi. Ñaareel bi, sunu yaay Aïcha keroog ba mu gisee baax fekk ci aj la nekk, lu ko Yonent bi wax? Dañu ko: if'ali ma yaf'alu lxaaj gayra an la tatuufi bil bayti xatta tatuhuri. Mu ne ko li ujaaj yi def lépp mën nga koo def, li nga dul def rek mooy wër kaaba gi, moom doo ko mën a def ba ba ngay laab. Wër kaaba gi doo ko mën a def ba ba ngay laab. Kon foofu lan lañ fay déggee? Moo dina yow mi ne ci 10 fan yu guddi, ci 10 fan yu mujj yi, guddi yi mën nga koo dundal, waaye boo koy dundal danga koy dundal ci jaamu Yàlla yi nga xamante ne mën nga koo def. Bi maanaa munoo julli, munoo woor ci bëccëg yi, munoo julli ci guddi gi ndax ngànt li nga am, waaye mën ngaa tudd Yàlla, del tudd Yàlla, mën ngaa ñaan Yàlla yiwu àdduna ak yiwu àllaaxira wu mu mën a doon ca teggin ya, xër ca. Mën ngaa julli ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, xër ca, baril ko. Mën ngaa jàng alquran li nga mokkal ci li gën a wér, ci li gën a wér. Ki gis baax mën naa jàng alquran li mu mokkal, xër ca. Mën ngaa jéggalu Yàlla, di def ay istigfaar, xër ca. Mën ngaa sabbaal Yàlla, rawatina subhaanallahi wa bihamdihi 100 yoon, wala subhaanallahi wa bihamdihi subhaanallahi alazim, boo leen boolee amul lim, xër ca. Man ngay wéetal Yàlla, di wax baatu laa ilaha illa Allah 100 yoon ci bis bi, xër ca. Wa hakada mboolem lu yug jaamu Yàlla goo xamante ne tereesu la ko, bu boobaa nanga ci xër di ko dundale sa guddi, di ko dundale sa guddi. Waaye mu bokk ci li nga xam ne moom nga war a gën a xëre, te sunu yaay Aïcha laajoon ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam, di jigéen ne yow, di sunu yaay ñun ñépp. Mu laajoon yonent bi ne ko: waaw, bu ma xamoon ne tey la laylatul qadr, bu boobaa lu may wax? Yonent bi ne ko: de da ngay wax allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Kon ngay bari looy wax loolu ci saw làmmiñ: Yàlla, yow day yaay baale te danga bëgg di baal nit ñi seeni bàkkaar, kon baal ma samay bàkkaar. Kon loolu lu ama am solo la, nit ki di ko baamu lu bari, moo xam góor la, moo xam jigéen la. Kon loolu nañ ko bàyyi xel bu baax a baax. Di ñaan borom bi tabaraka wa taala boole ñu defal tawfiq.